Taalibe yi, ñu leen nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam. Ñuy ñaan ci ginnaaw rek soxna yi déggoo ndax ñu mën a tàmbali waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam. Ñu jëm coon ci liggéey bi, fas yéene jox sëñ Mbàkke Mohamed Dem mu def benn waxtaan. Moom sax dafa baawoon di def exposé, wante comme jamono ji di waxtu dafa xaw a gàtt, ñu def kem li ci xem rek ci waxtaan wi. Comme sëñ Mbàkke ni nga ko xam ñun ñëpp, moom doom la ci sëñ Mat Dem, di borom xam-xam foofu ci njaareem, ñu xam ko lool ci yoonu murit. Moom it mu yëngu ci wàllu woowu, ci wàllu xam-xam, yore daare xam-xam di jàngale ci lislaam ak lépp jëm ci lislaam fii ci Parcelles. Kon xam naa tey moom day wax ci thème boo xam ne ci thème alxuraan lay doon, njariñu alxuraan ci jullit bi, rawatina ci mbokk taalibe yi. Kon ñu ñaan kenn ku ne déglu, ak kenn ku ne aussi nga jël note ngir bu àggee ku am ay questions yooyu posé nga mën koo posé. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, waa daaira Xadaiqul Fadail, ñu ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak moroom ma, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen siyaare yi itam, teyit di leen sant tey bég lool ci boole gu boole ngeen ñu ko ci lu rëy nii, ndax masha Allahu lu toll nii ku la ci boole yéene na la aw yiw. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, tey ñaan ci sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ngeen yàgg koo def, te sunu boroom di leen ko nangul te muy gën a yokk at mu jot, bi barakatul Qur'an wa bi xurmati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Jataay bi nag dama yaakaar ne dañuy barkeelu lu xaj ci waxtu wi ñu def ko ci jox sunu mbokk mi sëñ Ablaye Diouf, ndax gannaaw mbir mi dafa bari ñu ci bëgg a barkeelu ba ci njàngum xasaayit mi nga xam ne ñëpp a ngi koy xaar, muy lu ñuy yàkkamti, muy lu neex lool. Waxtaan yi nag am na ci solo, waaye bu ko defee ñun exposé bi nga xam ne fàggu woon nanu ko, xam naa du fi xaj, ndax exposé la boo xam ne bëggoon naa lool am waxtu wu ñu ko mën a gaarale, ndax waxtaan wu yaakaar naa ne bu nu ko gaaraloon ba mu mat njariñ dana ci jóge. Waaye du tee rek ñu mën koo tënk. Lu nu ci mën a leeral ci ak tënk nit ñi mën koo gise noonu, incha allahu, di ñaan ci sunu borom mu jariñ leen ci te jariñ nu ci. Lan moo tax ma jël thème bi?
Damay wax ne joxuñu ma ko, man maa ko tànnal saa bopp. Li tax ma tànnal ko sama bopp, dama gis fonk gu Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko alxuraan, te ma gis sàggane gu nit ñi sàggane nan ko. Loolu moo tax ma bëgg fu ma fi teewee ci mbooloom ay taalibe waxtaan ak ñoom ci fonk gu Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko alxuraan. Moo tax thème bi di njariñul alxuraan ak solo si ci ab jullit, solo si alxuraan ak njariñam ci ab jullit. Bu fekkoon amoon nañ fuñ ko mën a gaarale ba mu jeex, tënk nañu liñ ci bëggoon a wax ci ñeenti bunt, ci ñeenti bunt. Bunt bu njëkk bi danañ ci indi définition alxuraan ak it yenn ci ay njariñam. Bunt bu ñaareel bi danañu ci wax yenn ci lor yi nga xam ne sàggane alxuraan dana ko am ci nit ki ak ci pénc mi, ci nit ki ak ci pénc mi. Ñetteel bi di yitte ju Sëriñ Tuubaa ajoon na ko ci téereb Yàlla bi muy alxuraan. Ñeenteel bi muy tomb biñ naroon mujje, dafa am ay tuuma yu bari yoo xam ne nit ñi ñi ngi koy waxal sëriñ bi di ci tudd alxuraan, te yooyu ñu gëstu ci ba am ci lu leer ne sëriñ bi waxu ko. Loolu bu fekkee am nañ fu ñu ko mën a ëndee danañu àgg foofu insha allah, ndax yooyu yu jara wax la, yu jara wax la. Mag mu toll Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ak li mu fi def, ni ko Yàlla nangule ba noppi mu def fi ba mu demee li mu fi def lépp jag, mel ni seytaane dafa jóg ngemb aw nit, nit ñoo xam ne dañuy sol ay baylaat ni nun ak i laafa. Bu sëñ bi jëmee fee ñu jëm fa ca des, bu sëñ bi waxee lii ñu wax la ca des, bu xëccee jëmale fii ñu xëcc jëmale fa ca des. Dem nañ ba ak taalibe sax ni ko sëñ bi définir bokkut ak ni ko muriti jamono définir. Léegi ku ne da ngay xool sa waay mu neex la rek nga tudde ko murit saadix, ndax noonu la war a demee? Déedéet, murit saadix Sëñ Tuubaa moo war a seet ka koy doon, te seetoon na ko ba defoon ci ay way yu gàtt yoo xam ne lu nit gàtt gàtt ak mokkal war koo mën a mokkal. Loolu way yaa ngi fi. Ñaare ku yàgg dem ci jataay yu mel ni da nga ko dégg. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Kooka waru la doon bañ, waaye maa kullil asaf dafa mel ni lam nu doon bañal rek moom lañ dem ba bëggal ko suñ bopp. Mbir nag boo ko bëggalee sa bopp musal la ci day jafe. Loolu moo tax faaw rek léegi-léegi sax nag nga dugg ci yenn yi am ci ñu ko desee dégg, waaye nag ñun loolu dawuñu ko, loolu dawuñu ko. Li ñuy bañ kay mooy wax lu nu leerut, wax loo xam ne leerunu, loolu la ñuy bañ. Waaye lu nu gëstu ba mu leer nu, ñeme na nu ko waxe fu ne. Lu nu ci góobe nag ñibbi gar ko, lu nu ci góobe ñibbi sunu kër gare ji ko fa. Kon alxuraan jii nga xam ne amuñu lu dul moom, téere la bu ca sunu borom la jógee jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Ndax téere yi ñuy yor ci suñuy loxo, benn mu nekk téere samawi wala mu nekk téere boo xam ne dañ koy askan ci nit. Téere bu ñuy askan ci asamaan mooy bu jóge ci Yàlla, bu ñuy askan ci nit nag mooy boo xam ne dafa am auteur boo xam ne man nga ne diwa ko bind. Waaye bu fekkee day téere boo xam ne dafa ànd ak diine, kitaabun samawi lañ koy tudde. Kon alquran du ñu wax ne rek minal kutubi samawiya, waaye dañuy wax ne téere la boo xam ne 103 téere la ñu jël butti la ca nekk tënk ko dugal ko ci alquran.
103 téere yi Yàlla mas a yónnee ci kaw suuf, yooyu la Yàlla jël tënk ko def ko benn téere muy alquran, mu yónni ko benn yonent muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu toll ni 103 téere buñ ko tënkee ci benn, ku ne xam na ne téere booba lëfa nga ca. Ku ñu yónni te kenn du ñëwaat gannaawam, dëgg dëgg war nañoo déglu kooku la muy wax, ndax bu waxee ba noppi loo fi déggati du wax yonent. Bu Seydina Muhammad waxee ba noppi loo fi déggati du waxi yonent, waxi waliyu la wala muy waxi keneen. Waaye Seydina Muhammad mooy ki fi Yàlla mujjee yónni muy ab yonent. Yonent ci maanaam mu xat mi nag, parce que nee na nit ku na yonente nga fa nga ne, loolu nangu naa ko, waaye mooy yonent ci maanaam mu yaatu mi. Waaye maanaam mu xat mi alxuraan di wax mooy bi ñuy wax ne yonent mooy yonent sallallahu alayhi wasallam, mooy ki mu Yàlla mujjee yónni en tant que prophète. Moom moomu alxuraan la indi. Alxuraan di téere boo xam ne wax naa ne 103 téere lañ ci tënk. Nga xam ne kon moom bépp wax bu Yàlla masa yónnee rek mi ngi ci biir alxuraan. Moom folli na téere yi ko jiitu yépp, te moom benn téere du ko masa folli. Moom alxuraan ni mu follee téere yi ko jiitu, ni la diine jim àndal follee diine yi ko jiitu yépp, te moom benn diine mooy lislaam, benn diine du ko masa folli. Ni yonte bi nekk yonente bi mujj ñëw, noonu la alxuraan nekk téere bi mujj ñëw, noonu la lislaam nekk diine ji mujj reñe. Moom la Yàlla bëgg ñu jaamoo ko ci. Ku ko jaamoo ci beneen diine, sa jaamu sunu borom du ko nangu, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. A'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. Wa man yabtaxi xayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu, falan yuqbala minhu wa huwa fi l-axirati min al-xaasirin. Loolu alquran la. Ah, man dialogue islamo-chrétien du tee may firi laay boobu ci mbooloo mu ne, parce que gaa ñi léegi dañuy moytu yooyu aaya, ah, ndax ne day yàq dialogue bi. Déedéet, déedéet. Ah, dialogue bi man du ma tey firi alquran. Kon sunu texee ñun mi ngi ci kem ni nu yittewoo alquran. Sunu ñàkk a texee di it kon mi ngi ci sàggane guñ sàggane alquran. Sunu texe mi ngi ci sonne guñ sonne alquran, waaye sunu texee di mi ngi ci sàggane gu ñuy sàggane alquran. Li tax Yàlla bindunu mooy nu daa nu jaamu ko. Yàlla doyewunu dara lu dul ñu jaamu ko. Jaamu gi dafa am nu mu ko bëggee, doonut na rek dañu koy defee nim nu neexe wala nan ko mane, déedéet. Dafa am nu Yàlla bëggee ñu jaamoo ko noonu. Ni mu bëggee nu jaamoo ko ni wax na ko ci téere bi Yàlla bii muy alquran. Xanaa kon gannaaw jaamu Yàlla moo tax nu andinu, te Yàlla dafa am nu mu bëgg nu jaamoo ni, te noona wax na ko leetar ba mu ko waxee, kon am na solo. Képp ku bëgg sa dund am njariñ kon da ngay jaamu Yàlla ci sa dund, te ku bëgg Yàlla nangu sa jaamu da nga koy defee na mu ko bëggee, te bañ koo defee na mu la neexe, te bañ koo defee na mu la neexe. Kon alquran téereb Yàlla bu màgg bii na ci sunuy yoxo du lenn lu dul ñetti tem rekk la alquran am ci aw déggin: ay digle ak ay tere ak ay waaraate. Loolu rekk moo na ci alquran. Li ci di digle lépp lépp dañ ko war a def ni nu ko mane. Li ci di tere yépp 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 dañ ko war a bàyyi te sax ca baga. Waaraate yi nag dañ cee war a waaroo, dañ cee war a waaroo, ndax Yàlla ku masa def loo nga def am na loo jële ci def ndigalul Yàlla, waaye ku masa tere nga bañ am na loo jële ci Yàlla tere nga bañ. Kon yooyu mooy waaraate yi. Kon ndigal yépp ci alxuraan dañ ko war a def, tere yi dañ ko war a bàyyi, waaye waaraate yi dañ caa war a waaroo. Loolu yaakaar naa ne foofu rek bu ñu fi yemoon da nga daal di xam ne alxuraan kon mooy notice bi nga xam ne Jullit bi warul nangu mukk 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 tàqale ko ak moom. Parce que li ngay def suba, li ngay def ngoon, li ngay def tusbaar, ni ngay fanaanoo, ni ngay nekk ca marché ba, lépp mi ngi ci alxuraan. Lépp mi ngi ci alxuraan. Te ab jullit dafa war a doon jullit fu mu nekk. Jullit warul doon rek nii jullit yu bari def léegi. Gaa yu bari léegi bala nga xam lu ñu doon ajjuma daa jot. Bu ajjuma ñu wut seen mbubb mu gudd sol ko, daa di wut mbaxana sol ko, daa di yoru kurus. Waaye bu ñuy jullit tisbaar bay sëlmal rek, balaa tàkkusaan a jot mbubb yëpp réer, mbubb yi ak mbaxana yi réer, kurus yi réer, gaa yi duggaat te yañ soloon. Ndax loolooy lislaam? Ndax loolu mooy lislaam? Déedéet. Lislaam ibaadaat la, waaye muamalaat la. Jullit bi boo ko fekkee ca université ba, da ngaa war a xam ne kii jullit la. Boo ko fekkee ca marché ba, daa war a doon jullit ñu xàmmee ko. Boo ko fekkee ca entreprise ba, daa war a nekk jullit ñu xàmmee ko. Foo fépp foo ko mën a fekk, war ngaa xam ne kii jullit la. Ndax loolu mooy tax comportement bi bokk ci li muy wone. Waaye niñ koy wax li diine joo xam ne da nga koo sëlmoo rek, loolu du diine ji tax Yàlla doon wax, du diine ji tax Seydina Muhammad ñëwoon fi, du diine ji tax mag ñu baax ñu doon sonn. Kon njariñ li nga xam ne dinañu ko jëlee ci def ndigal yi ci alxuraan. Wax naa ne alxuraan ay digle la ak i tere ak i waaraate. Digle yi dañ ko war a def, tere yi dañ ko war a bàyyi, waaye waaraate yi dañ cee war a waaroo. Def ndigali alxuraan nag am na njariñ lu bari, bàyyi tereem am na njariñ yu bari, waaye juyoo ak moom am na lor ju bari. Alxuraan ne def leen nga bañ, wala mu ne bàyyi leen nga bañ, am na lor ju baree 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 bari. Lor jooju nag ba du ma fi nekk di ko lim, damay dem ci ku ma gën a xam, gën maa dugg ci biir xol yi, mu limal leen njariñ yi alxuraan am. Gannaaw bu ma waxee ne bokk na ci njariñ yi nga xam ne alxuraan am na ko, njariñ bi ci njëkk, bi ci gën a am solo, te loolu muy hadis, hadis la, du wax kenn, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na alxuraan dana ràmmu xaritam bu bis penc ci jotee. Bis penc muy bis bu metti boobee nga xam ne bu la sa baay njëkkee gis te gisoo ko, dana fexe ba doo ko gis, ndax bañ nga dolli ko ay problème. Sa xarit lu ngeen mën a séq, bu la njëkkee gis dana fexe ba doo ko gis, ndax bañ nga dolli koy problème. Ku la njëkk a gis rek dana fexe ba doo ko gis, ndax bañ nga dolli koy problème. Bis boobu alxuraan dana dem ca mbooloo ma, mu jàpp ci loxol xaritam, dem wax yàlla ne ko kii de sama xarit la, kii de daana ma toppatoo, kii de daana toppatoo ñi ma daan toppatoo. Loolu hadis la. Alxuraan dana ràmmu ki ko daan sonne, ki ko daan toppatoo. Lan mooy sonne alxuraan? Lan mooy toppatoo alxuraan? Sonne alxuraan mooy jàng ko, jëfe ko, wisaare ko. Jàng ko, jëfe ko, wisaare ko. Ci jàng gi ak jëfe gi yow mi koy def rek la concerné, waaye wisaare gi moom mooy ñi nga séqal penc mi. Maanaam ngay waxaale lu baax ci waa alxuraan, muy ña koy jàng ak ña koy jàngale. Loolu sonne alxuraan mooy loolu yi: jàng ko, jëfe ko, wisaare ko. Sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax na ci lu baree bare. Moom laa waxoon ne du ma fi nekk di lim alxuraan man na lii, alxuraan man na laa, waaye damay dem ci ku ma gën a xam, gën maa dugg ci xoli jaam yi, mu wax leen lan mooy njariñi alxuraan. Moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, boo demee ci xasaayitam yi ngeen di jàng, néew na moo su fekkee am na it genn xasida nga dugg ca ba mu jeex Te waxu ci dara ci alxuraan. Néew na lool su amee it, su amee it néew na lool. Way wu ma fi tudd rek, bu ma ragalutoon ak guddal, danaa wax xasida ga ma koy jëlee ak ñaata way la ca. Waaye ngir ragal guddal damay indi way wi rek. Yéen ay jànkati xasaayit ngeen, bu ma tuddee way da ngeen xam ne way wii kat bu ngeen xamu ne mi ngi ci xasida sàngam it da nga xam ne miin naa ko, miin naa koo jàng wala miin naa koo dégg. Ah, rikk waay, rikk waay, nañ am fulla ju toll ni lépp lu sunu sëriñ baaxal ñu baaxal muy Sëñ Tuubaa, waaye nañ am fulla ju toll ni lépp lum bonal ñu bonal ko. Ab murit moomul boppam. Boo xasee jébbulu dangaa war a déglu sëriñ bi, waaye da nga ko war a topp, da nga ko war a topp. Aha, am na ko naan déedéet ab sëriñ de su ko topp. Aha kay, dañ koy topp, dañ koy topp, dañ koy roy. Day ma ngay def lam man, waaye yow it defal li nga man. Bu fekkee ab jéegoom kilomètre la, yow sub jéego nay meetar, waaye del jéggi rek. Sëñ Fallou ne woon na ab taalu bi daa war ne dann sëñ bi, mu ne ab taalu bi daa war ne dann sëriñ bi. Aha, naam, sëriñ bi kenn du ko jot, waaye boo ko ne dann yow kenn du la jot. Kon foofu la mbir mi nekk. Kon ñi naan sëriñ bi de su ko roy, ñooñu mooy ñi ma waxoon léegi, ñi seytaane ngem ñuy soli jàllaa bi ak i bàyyilaat ak i mëlfa ni nun. Ñooñoo naan sëriñ bi de su ko roy, ñooñoo naan diw murid saadix la, te fekk waaja ci boppam wóor na ko ne doonagul murid sax bay nekk saadix. Waaw, ndax sëñ bi boo ko bëggee da nga ko war a topp, boo ko bëggee da nga ko war a topp. Lim bëgg nga bëggle ko ko te nekk ca, waaye lim bañ nga bañ le ko ko. Alxuraan jii ñuy waxtaane, li tax thème bi muy thème bu mat a waxtaane, li ñu war a mën a waxtaane bari na. Ragal naa ne sax am na thème yoo xam ne bu ma ci duggoon dana gën a neex ñiy déglu. Waaye ndax diine nekk fi di wax lu neex rek la? Déedéet, déedéet. Léeg-léeg wax day jot nga war koo wax, wax day jot léeg-léeg nga war koo wax nag. Waaw, alxuraan mii ñuy waxtaane kon damaa gis ay mukallaf yoo xam ne dund nañ ci murit gi ay ati at, ci leen juddoo, am nañ fanweeri at ak lu tegal, te ba léegi mokkalaguñ ci benn hisib, mokkalaguñ ci benn hisib. Bu ñuy julli saar yu gàtt yi la ñuy jullee, te kat ña ngay wut ay diplôme di teg rek. Aha, ña ngay dajale diplôme rek. Waaw, loolu baax na, waaye nag gën te baax lii, ah, dafa gën a baax lii? Déedéet, gënu koo baax, loolu mënta nekk. Lii àdduna la, lii di àllaaxira. Ah, àdduna day jeex, àllaaxira nag du jeex. Te ab murit ab jullit la, te jullit Yàlla nee na ko deel liggéey ba mel ni ko fi dul jóg, waaye del bàyyi xel ba mel ni, del bàyyi xel ëllëg ba mel ni kuy faatu suba. Ay magi jëmm yoo xam ne yaakaar nañ ne baatu lixlaas, buñ nee lixlaas ñu yaakaar ne mooy lixlaas rek. Xam naa ay magi jëmm yoo xam ne ay am nañ ay diplôme yu bari, waaye buñ dee jàngalu lixlaas dañ naan lixlaas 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 lixlaas, noppi nañ ca kat lixlaas. Ah, te jàng nañ ba ami diplôme. Waaw, ñooñu kenn mënu leen a qualifié, kenn mënu leen a qualifié. Nit ki daa war a fexe ba lim doon mu di ko wuyoo. Ab jullit, salaam salaam neewoon na jullit nee na ko xam-xam yaa ko moom, foo ko fekk jëlal. Ab jullit yent bi nee na ko foo fekk xam-xam jëlal, yaa ko moom. Kon ki nekkub jullit war naa fexe ba xam-xam moo ko moom. Rawatina nag suñu sëriñ bi radiyallahu anhu, lu nekk da koo daj ci xam-xam. Ba muy jàng booba téere bi gën a yomb muy Axdari yu, lu ne nga ciy daj doog koo am, dañ ko daan bind. Man mii di wax ak yéen, risaala bi ma jàng risaala dama ko bind ci saa loxo. Booba risaala samaru daani moo am bii ñu saraa amagutoon. Ah waaw, sama ñoom baay ak sama ñoom maam nag ñoom ba ñuy jàng kon nuñ defoon, te teewul nag ñu góor góorlu xar seen tànk tubéy jàng ba xam li ñu war a xam. Xoola léegi nag ni téere yi yombe, xoola ni téere yi yombe.
Yaa ngi daggi diplôme di teg rek. Bu vacances jotee nga dem sa kër nijaay wala sa kër maam, sëgg ci ASC yi vacances ba vacances jeex, doo jéem a mokkal benn isib, doo jéem a dolli ko ci alxuraan wenn saar. Loolu njuumte lu rëy la. Ma bëgg nag yéen ngeen génn ci. Ni ngay jànge di at mi ba ami diplôme, war ngaa mën a fexe ba fekk 30 ans nga mokkal alxuraan. War naa mën a nekk. Man gis naa koo xam ne dem na ba am këram, yore soxnaam, di tëju di jàng sumun. Bu weeru koor jotee mu ñaan conseil, fexe ba mokkal ci juróomi isib. Dem na ba mokkal alxuraan, woo ay mag ñu toog déglu ko mu tare ko ba mu jeex. Te man te li ngeen di daj ci téere yi, téere yi li ngeen ciy daj dëgg-dëgg, alxuraan war na leen koo jaral. Ah, looloo tax nag ma bëggoon ñu déglu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mu wax ñu alxuraan ku ko yittewoo ban njariñ nga ci mën a jële, ak ku ko sàggane ban lor nga ci mën a jële, ak moom fan la teg alxuraan, ak fan la teg alxuraan. Yooyu lu ci ne jullit war na koo xam, waxuma la ak ab taalibe. Moom wax na ne wa man yulazimhu yatlu dahra nusxatahu maa tadabburi yazfar bi saniyaati. Loolu xam ngeen xasida gam ne wa man yulazimhu yatlu dahra nusxatahu maa tadabburi yazfar bi saniyaati. Saniyaati mooy may yu dijj ya. Nee na képp ku taxoog alxuraan di ko jàng, di ko settantal, loo ci xam muy lu ñu digle nga def ko, luñ ciy tere nga ba ko, nee na yow day sikku ma ne da nga am may yu dijj. May yu dijj nag amul fu mu yem. May yu dijj moo ëpp diplôme, moo ëpp fonction boo mën a wax ci àdduna si. May yu dijj, ndax lu dijj fa yàlla nu muy toll ci nit? Lu dijj fa yàlla, lu yàlla ni azim wala lu rëy la, ëpp na xel nit. Sëñ Tuubaa nee na ki sonnee alxuraan di ko jàng, di ko jëfe, di ko toppatoo, di toppatoo ña cay liggéey, nee na kooku day yàlla dana ko jagleel may yu dijj. Nee na hada alkitaabu alladi rushdan yuallimuna nafan min allahi fi tilka alhadiyaati. Nee na téere bii day mooy téere bi ñu jàngal ak njub. Njub te kat maa ngi leen di xamal ne yonente bi andi lu ñu lu dul njub. Moo tax nga dégg waaraatkat naan huda muhammadin wala hadiyu muhammadin, muy njubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa nee na alxuraan mii mooy téere bi nga xam ne moo ñu jàngal ak njub, te muy téere bu jóge fi yàlla mi nga xam ne mooy boroom njub. Alxuraan fa boroom njub la jóge, yàlla duy ko ak njub ba mu fees, jox ko boroomu njub mu andil ko ci jaam ñi. Képp ku bëgg ak njub demal ci alxuraan nga jël, ma ci alxuraan nga jël. Ba muy lim nag njariñi alxuraan, wax na lu am solo loo xam ne bëgg naa nit ñi déglu ko. Sëñ Tuubaa nee na minha shifaa'u li daa imma, li daa imma maa googu léegi-léeg nga gis ku ko boole fee, waaye fii la bokk. Minha shifaa'u li daa imma li ahli huda yunji dawi rusdi min ghayyin wa afaati, radiyallahu taala anhu. Bismillah. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njariñi alquran ashifaau li daa imma. Nee na alquran day faj rag gu mu mën a doon, rag gu mu mën a doon, te loolu lu wér la. Même feebar yi nga xam ne dañ leen di tudde maladie incurable, danañ ko faj ci alquran. Lépp loo ci wut boo ko ci fekkut, sa pas-pas moo ko matewut, waaye alquran mën na lu ne. Nee na minha shifaau li daa imma, li daa imma, rag gum mën a doon mënees na koo saafara ci alquran. Nee na moom mooy musal boroomu njub ci mbewte ak ci gàkk-gàkki àdduna. Loolu jar na ko, loolu jar na ko. Texeñeel na jaam bi koy jàng te di ci jaamoo yàlla. Ci naka? Ci di ko jàng, ci di ko jàng. Fa tuuba li abdin yaabudullaha rabbahu. Boobu wow way defe naa miin ngeen. Fa tuuba li abdin yaabudullaha rabbahu. Texe ñeel na jaam bi jaamoo boroomam ci alquran, bi tartiili quranin azimin, azimin, ci Jàng alxuraan Yàlla ju màgg ji nga xam ne moo ñuy fegal njàqare, moo ñuy fegal njàqare. Mu teg kenn huwal kanzu, huwal kanzu wa nuurul mubiinu alladi bihi an innaari wal aadaai wal aari naxtami. Loolu jar na xar sa tànk tubéy, jar na laxas dem jàngi ko. Nee na moom mooy ndàmb li. Ndàmb nag ni ma ko mën waxee ci jamono ji mooy magasin, waaye mag ñi ñoo ko daan am ci seen néeg di ci denc seeni bagage. Am pax la daan doon, ñu def ci ab bërigo wala ndaa di ci denc xaalis bi wala jiw wa wala takkaayu jigéen yi, loo xam ne bëgguñu ay gët bari ci lañ daan denc ca ndàmb la. Alxuraan nag noonu la mel ci ab jullit. Boo demee ba sa bopp ubbu, boo demee ba jaaxle, boo demee ba am loo xam ne bariwul ñoo ko mën a wax, wallahi alazim, wallahi alazim, boo xamoon Alxuraan dëgg te xereñ ko, lay faj aajo jooju mi ngi ci biir. Sëñ Tuubaa neen huwal kanzu, huwal kanzu wa nuurul mubiinu alladi bihi an innaari wal aadaai wal aari naxtami. Moom mooy aar nit ñi ci ñetti yëf. Lu lay aar ci sawara, di la aar ci nooni Yàlla yi, di la aar ci gàcce, lii jar na jàng. Huwal kanzu wa nuurul mubiinu alladi bihi an innaari wal aadaai wal aari naxtami. Dem na ba nag ne képp koo xam ne waxuma la nekk jaamu Yàlla bu ordinaire, waaye li gën a jafe muy jege Yàlla, jege Yàlla ku ko bëgg, nee na wenn yoon dong la am muy fonkal ko alxuraanam ji. Wa man araada al qurba min mawlaahu, wa man araada al qurba min rabbil wara fal yatluban shayqan wa yatlu suwara. Gis nga képp ku bëgg a jege sunu boroom jalla jalaaluhu wa subhanahu, wutal ab sëriñ bu matub sëriñ, mu lay digal ngay def, mu lay tere ngay bàyyi, waaye na nga fonk Alxuraan Yàlla ji, nga fonk Alxuraan Yàlla ji. Sëriñ Tuubaa nee na Alxuraan dana jariñ nit ki ba àjjana. Summa tilaawatul kitaabi yanfau taaliyahu walil jinaani yarfau. Da koy topp di ko topp di ko topp. Wax naa la léegi ne la bu ñuy peese jëfi jaam yi nga xam ne foofa day xat, foofa fitna dëgg-dëgg moo fay am, foofa ku la njëkk a gis dana fexe ba doo ko gis, ndax tar-tar ba. Alxuraan day jóge fële yor jëmmi nit, waaxu ñëw ba ci mbooloo mi, ña ko daan toppatoo di ko jàng, mu jàpp ci seen loxo dem boole leen ak Yàlla, ne Yàlla kii de daaw ma sàggan, kii de daana ma toppatoo. Te foofa dëgg-dëgg barab bu xat la boo xam ne képp ku lay génne ci xat-xati barab booba, loolee de jar na, loolee jar na jàpp. Bépp xam-xam boo gis mu ne ci yoxoy doomu aadama, nay sax xam-xamu tubaab, nay chimie, nay physique, nay mathématique, lu mën a doon ci Alxuraan la génne. Waaw, kitaabu xayril wara aslil ulumi maan wa huwa alkitaabu alladi man raddahu xurima, wa huwa alkitaabu alladi man raddahu xurima. Nee na téeréem ngën ji mbindéef, nee na mooy cosaanu xam-xam yi, mooy téere bi nga xam ne képp ku ko delloo xamal ne xañees na la dëgg, dëgg moom mënatoo ko am mukk. Xurima. Nee na fa huwa sabilu alladi ma fihi min iwajin. Sëñ Tuubaa nee na Alxuraan mooy téere bi, mooy yoon wu jub xocc jëm ci Yàlla, mooy yoon wu jub xocc jëm ci Yàlla, amul fu mu jàdd, amul benn jafe-jafe bu ci nekk ci ku koy dox. Fa huwa alkitaabu alladi fa huwa sabilu alladi ma fihi min iwajin li saairin lillazi xad awjada niama. Yàlla mi bind jaam yi, Yàlla mi sàkk xéewalam yi, Yàlla mi am lu mu bëgg digle ko, am lu mu bañ tere ko, Yàlla moomu moo ñu yónnee alxuraanam ji. Képp ku bëgg a dem ci Yàlla, yoon wi gën a gaaw ci àgg ci Yàlla mooy Alxuraan. Loolu suñ mbàkk dem waxu ko, Sëriñ Tuubaa moo ko wax radiyallahu taala anhu. Te bu fekkente ne da ngay tuddoo sëriñ bi dëgg-dëgg, war nga koo mën a fonkal lim fonk, war nga ko mën a fonkal lim fonk, ndax noonu la deme woon ak Alxuraan, mag ñim fi nekkaloon noonu la ñu jàppoon Alxuraan. Ba fi mu ne nii ñi nga xam ne ñi ngi jéem a teg seen tànk fa ko mag ñi doon teg, ñooña noonu lañ jàppe Alxuraan.
Mu yomb mu jafe, ña nga ca Alxuraan, ña nga cay def lañ war a def, ña nga koy jàng, ña ngi koy tënk. Loolu nag di loo xam ne maa danaa ci ñëw ci kanam, ndax masha Allah am na ci yu bari yu ñuy wax yoo xam ne jar na ay leeral. Waaye képp koo xam ne daal bëgg nga njub, Sëñ Tuubaa nee na njub gaa ngi nii muy Alxuraan. Nee na moo cosaanu xam-xam yépp, mooy yoonu jub yu jëm ci Yàlla, amul benn jadd-jadd. Képp koo xam ne bàyyi nga fi Alxuraan ji, nee na yow de teggi nga yoon, nee na yow day jàdd nga, nee na yow day xañees na la dëgg. Dem na ba ne nag wa man yulaazimhu yatlu dahra ahrufahu maa tadabburi fiha yaxtawi xanama. Képp ku koy jàng te di ko settantal, te di ko settantal, diggante jàng ak settantal danaa ci ñëw bu ma demee ba ca kanam fa ñuy waxe naan Sëñ Tuubaa day bañ ci firi Alxuraan, foofa danañ fa wax luy jëm ci jàng ak settantal. Foofee it am na fa lu waree sa leeral, lu waree sa leeral. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moom Alxuraan la jiitaloon, jëfe na ko, wax na ko ñu dégg. Alxuraan dong nga ko daan jox mu nangu ko ci ñaari yoxoom yi. Boo masaana dugg néegam, lal yam yañ fa samp téereb Yàlla bi la ciy teg, di ci def laj koloñ yañ koy indil, waaye moom bu tëdd jotee ci basan gi ci suuf lay tëdd. Alxuraan nga koy jox mu jël ko ci ñaari yoxo yi, teg ko ci dënnam bi, yow mi ko jox mu xëpp la ay xéewal ba nga tiit. Leneen loo ko mën a jox, muy xaalis muy lu mën a doon, bu ko jëlee fa mu ko teg, bu fa jógee keneen a ko fay jële, waaye du doon moom. Loolu moo tax mu ne xad faaqa kulla zikri zikrul ahadi, xad faaqa kulla zikri zikrul ahadi. Wépp tur woo mën a tudd, turu Yàllaa ko gën a màgg. Bépp téere boo mën a yëkkati, téere bi Yàllaa ko gën a màgg. Xad faaqa kulla zikri zikrul ahadi almaliki almukarrimi almultahadi. Loolu mu ne faaza saidun bil qur'ani min dadi naja bima yudimu xayra sadadi. Alquran dem na ba waxuma la di ko jàng, waxuma la di ko jëfe, waaye kër gu ab kaamil di yewwoo sax du bokk mukk ak kër goo xam ne amulub kaamil. Mukk, du ñu bokk mukk. Kër gu ab kaamil nekk laa wax, ñu jël ko laxas ko ci sijaada, di ca def laj ko leen, teg ko foo xam ne gone du ko laal wala ko sobe. Kër googee kaamil boobee dana fa def loo xam ne bu fa nekkutoon loolu du fa am. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa ni ila alladi haazal kitaaba yanjazib, ila alladi haazal kitaaba yanjazib nafun bihi yakunu xayra muxtasib. Nee na ki am téere bi, ki ko am jox ko àqam, fonk ko, wormaal ko, nee na kooku day njariñ yi ñooy xëccu jëm ci moom. Xam nga jóg dem marché di wuti loo am, bokk te nga toog sa kër Yàlla andil la ko la ko jox. Ila alladi haazal kitaaba yanjazib, wërsëgu Yàlla wi ak i xéewalam dañ lay fekk si nga toog. Loolu Alxuraan dong moo ko man. Ila alladi haazal kitaaba yanjazib nafun bihi yakunu xayra muxtasib. Yemul foofu de, nee na liman lahu lkitaabu maa laa yanfadu, liman lahu lkitaabu maa laa yanfadu kama lahu xayru munaahu taxfidu. Nee na ki am téere bi te jox ko àqam, wormaal ko, dana am loo xam ne ñëpp danañ ko ci ñee, tey lépp luy nuroog lor dana ko dëdd. Dëgg-dëgg lii jaroon na ku bëgg njariñ yëpp wut si la, waaye ku bëgg lor yëpp dëddu la. Fexeel ba saa soo amatee jot, même boo def élève, bu dimanche wutal 2 heure wala 3 heure nga tëju ci néeg, fas yéene mokkal benn laay boo mokkalutoon. Dimanche beneen nga def noona. Bu ñu amee feetu 3 fan, fexeel ba bis bu nekk nga mokkal ñetti laaya. Bu vacance ñëwee, fexeel ba bisi vacance bi yépp, bis bu set mokkal ñetti laaya. Lii moo gën topp ci ay seey di football ak dang dang xil woo xam ne du dem mukk te doo ci jële benn njëriñ. Boo leen ma boo ko mënta bàyyi it nga boole leen. Bu fekkee mënoo bàyyi activité jamono ji, ndax loolu kenn da ko teree ndaw, waaye nag Alxuraan Yàlla ji de, képp ku bëgg réussir da nga ko ci boole. Ku bëgg réussir laa ne Alxuraan Yàlla ji da nga ko ci boole. Waaw. Sëriñ Tuubaa dem na ba ne Rabiha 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 man yaabudu bil qur'ani munzilahu ribhan bila xusraani. Nee na képp kuy jaamoo Yàlla ci téeréem bi mu fonk, da nga bénéfice te doo mas a perte, doo mas a perte. Waaw, doo mas a perte. Yéen ñi ne ci école yi, xam ngeen li ma leen di bëgg a jox misaal. Ku jàng ca daara ji, waxuma la mokkal, waaye na wàcc Alxuraan rek, ñëw fexe ba dugg ci école yi, na wàññi sax ay atam, wala sax na doon candidat libre di jàngandoog yow règle yi. Li ngay daj pour xam, fukkeelu xaaj ba du ko daj xam moom. Lu ko waral? Alxuraan di jiitu ci moom. Loolu waa Ndakaar sax xam nañ ko, ndax moom dañuy dugal léegi seen doom ndax xel mi neex. Nee nañ ndax xel mi neex. Alxuraan kay moom day neexalum xel. Waaw, moom kay doonte mel na at la, moom na ca dugg rek ndax xel mi neex. Waaye nag rik dëgg-dëgg Alxuraan ëpp na loolu. Ab jullit taalibeb Sëñ Tuubaa wërta jàng Alxuraan ngir xel mu neex. Alxuraan da nga ko war a jàng ndax moom dong mooy téere bi fi jóge ci Yàlla. Da nga ko war a jàng ndax Yàlla dalaa bind ngir nga jaamu ko, te jaamu bi ni mu ko bëggee def na ko ci biir téere bi. Alxuraan kon notice la boo xam ne concerné na képp koo xam ne jaamu Yàlla nga ba noppi majeur. Ndax kat yow góor gi, boo amee 16 at, yaag sa baay la lislaam yemale. 16 ans képp boo ko amee, yaag sa baay la lislaam yemale. Yow jigéen ji, boo amee 18 ans, wala jigéen ji mooy 16 ans, góor gi 18 ans, ku xas àgg ci at yii, yaag sa ndey ak sa baay la lislaam yemale. Sénégal nag da ngay gis am ponkal mu am 30 at naan man jeune la, je suis jeune. Jeune ba kañ? Jeune ba màggat. Ah, loolu wóorut di sën ba màggat. Ndax xam nga suba ngay dee wala déwén? Ah, te ba nga amee 16 at, yow njegemaar bi, 18, yow jeune bu góor bi, booba la la lislaam yemale ak sa ndey ak sa baay. Yàlla boole la ak ñaari malaaka, daal di déclencher maanaam say carnet. Lépp loo defete ci lu baax danañ ko bind, loo defete ci lu bon ñu bind ko. Yow nga naan je suis jeune. Ah, yaa ngi mel ni ki ñëw inscrire ci école, bañ compter ko ci élèves yi, ay moroomam di xëy di jàngi, mu xëy di toog. Bu ñuy examen mu ñëw ak mu ñëw, buñ ko joxee fooy mu këpp ko ba ñopp mu delloo ko. Kooku ku koy corriger, loo koy corriger? Dara doo am loo ko corriger. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a delloo gannaaw la, lu mat a dugg sa néegu anaman la ba xam noo ciy doxale. Kon Alxuraan, sëriñ, waxtu wi kat bu jeexee nañ ma ko wax. Waaw. Kon Alxuraan, Sëriñ Tuubaa nee na képp ku koy jàng, Yàlla moo lay sàmmal boppam. Nee na képp ku koy jàng, Yàlla day yëkkati sa daraja. Képp ku koy jàng da lay sécuriser, dara luy lore du mën a ñëw ci yow. Ku koy jàng da ngay mucc ci Iblis akub kuréelam. Ku koy jàng, mar wañuy mar bu ëllëgee ñeel ñetti xeer yi doo ca bokk. Bu ëllëgee ñi nga xam ne dañoo nar a dugg àjjana, seen xar kanam day leer, ñooña ki jàng Alxuraan ci lay bokk. Kon yooyu njariñ la yu néew ci yu bari yoo xam ne Sëriñ Tuubaa andi na ko ci xasaayitam yi ngeen di jàng, mu di ci wax njariñi Alxuraan. Boo demee nag ci sàggane Alxuraan ak bañ koo jàng, wala nga jàng ko xam la ci ne bañ koo jëfe, yan lor la mën a indil jaam bi? Loolu yi Sëriñ Tuubaa wax na ci lu bari. Waaye la ma ci njëkk a tudd mooy nee na Alxuraan de, képp koo gis fonk ko, xamal ne dafa boole boppam ca waa Iblis, dafa boole boppam ci kuréelu Iblis. Kuréel yi nag ñaar rekk la: kuréelu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak kuréelu Iblis. Kuréelu Muhammad ñoom ñooy dem ci àllarbay Muhammad, kuréelu Iblis ñooy dem ci dibéer ja. Àllarba jeeg dibéer ji mooy li baax ak li bon. Sëñ Tuubaa nee na képp kuy sàggane Alxuraan Yàlla ji, da ngaa boole sa bopp ci kuréelu Iblis. Fa man lam yakun dahran bihi za tamassuki Faqad qaadahu iblisa wala iblisu man lam yasal xibba. Loolu leer na. Fa man lam yakun dahran bihi daa tamassuki, képp koo xam ne jàppoo ci alxuraan ngoy ko, ngoy ca bu dëgër, faqad xaadahu iblisu man lam yasal xibba. Nee na iblis moo la wommat te nga nangoo wommatu. Kon koo xam ne sax fonk alxuraan desoon na, boo xëyee na nga soppi ko. Alxuraan day neexal sax xelum kiy jàng. Waaw, alxuraan boo koy jàng, alxuraan boo dee jàpp di ci jàng dara par bis, yow yaay gën a neexum xel ki ko dul def. Da ngay mucc ci iblis, da ngay mucc ci jax-jaxi jamono. Lu la yëngal du yomb, lu la tiital du yomb, da ngay ànd ak dal. Kon alxuraan mooy lépp, alxuraan mooy lépp. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne sàggane nga alxuraan, sa digganteeg teraanga aw dig dox na fi woo xamut lu koy bay. Wa man yamil anhu fi l awqaati munasilan fa innahu siina amma yajlubul karama. Ku fi bàyyi alxuraan yàlla ji, yaa nga jëm ne teraangaa nga jëm ne. Adduna ji nag ku fi teddut lenn rek ngay def muy teddadi, teddadi nag mooy torox, wal iyas billah. Kon dem na ba ne alxuraan de mooy njub gi, mooy njub gi, mooy yoon wu jub bi. Képp ku ko bañ da nga dajee ak texee di. Wa huwa alhuda wa siraatu almustaqimu lana fa kullu man aafahu laaqa shaqawaati. Loolu Sëñ Tuubaa ma ko wax radiyallahu taala anhu. Mooy njub gi, mooy yoon wi tax a yegg ci yàlla. Képp ku ko bañ, képp ku ko sàggane, da nga daje ak texee di bu ëllëgee. Loolu muy lu leer naññi. Waaw, muy lu leer naññi. Sëñ Tuubaa ma ko wax radiyallahu anhu, muy lor yi nga xam ne nit mën na ko amee ci sàggane alxuraan. Nee na ku fi bàyyi alxuraan yàlla ji, buum ngay àgg la ci yàlla raw na la, mel ni ab horaire boo doon dàkk ñëw fekk ko mu dem. Wa man yarum wuslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatahu hablul wisalaati. Nee na buum gi àgg la ci yàlla mooy alxuraan. Ku ko fi bàyyi buum nga raw na la, mënatoo jaar fenn ba àgg ci yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Wa man yarum wuslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatahu hablul wisalaati. Loolu waxi mag la, boo ko déggee rek xam ne waxi mag la. Yemu ca de, mu ne wa man yamil anhu fi l awqaati munasilan fa innahu saddahu kasru rasilaati. Muy jikko yi nga xam ne jikkoy caay-caay lañ koy tudde. Nit ki bu fekkee daa bari am po, nit ki bu fekkee daa bari lu muy bokkaale, nit ki bu fekkee ak gëm yàllam dafa doye di, nit ki bu fekkee daa bari lu muy jonjoo ak ay bidaa, yow alxuraan moo la dul bëgg, doo ci sawar. Am na ñoo xam ne fi ne waxuñu dara ci jàng alxuraan, waaye lu dul alxuraan mën nañ ko jàng ba mu jeex. Soleil mii li muy sew sew, gaa yi dañ ciy sëgg di ko liir ba mu jeex, takk annonce yeeg lépp. Waaw, te tayyel nañoo jàng benn page Coran. Loolu seytaane la, loolu ñooñu lii moo leen jàpp. Wa man yamil anhu fi l awqaati munasilan fa innahu saddahu kasru rasilaati. Kon yooyu yu doy waar la. Alxuraan njariñ liñ ci mën a jële bari na, moom laa ci génne woon noonu yi. Waaye lor yi nekk ci sàggane ko, ya ca gën a rëy mooy teggi nga yoon wa jëm ci yàlla. Alxuraan boo ko fi bàyyee, Sëñ Tuubaa nee na teggi nga yoon wa jëm ci yàlla. Moom nag balaa waxtu way jeex, moom lan la daj ci alxuraan ak fu nu mu doxe ak alxuraan. Damay wax ne Sëñ Tuubaa fonk bu fonk alxuraan da koo wax jëf ko, te it ci at yu néew nag. Ndax dégg ngeen ñuy wax ne boo demee ci téereb Sëriñ Basiiru Minanul Baaxil Xadiim, ma ngi cay wax ne Sëriñ Tuubaa bi sëñ Sàmba Tukulóor Ka ma ko doon jàngal di faatu, boobu wàccegul alxuraan. Wax nañ sax xisib bam toll woon muy xaala rajulaani. Xaala rajulaani nag boo fa tolloo ak foo mën a jóge, dese nga lu mat 10 isib yu tege. Bu fekkee da ngaa jóge suuf di yéeg, dese nga 10 isib yu teg. Bu fekkee da ngaa jóge kaw nag, day ëpp 10 isib. Waaw, kon boobu wàccegut. Te ñuy jàng alxuraan di ko jàngale xam nañ ne donga bi bu dee jàng ba yàgg mu jóge fa mu doon jàng wala sëriñam faatu, njàng ma nduxum mën na caa dugg, rawatina bu demee kër baayam ñibbi. Sëñ Tuubaa nag noonu la def ba sëñ Sàmba Tukulóor Ka gaañoo, dafa ñibbi ñëw kër Maam Mor Anta Sali. Ba mu ñëwee di jàngal boppam di tari ci baayam, Kon liñ mën a wax mooy moo mokkalal boppam alxuraan, moo mokkalal boppam alxuraan. Kon koo xam ne ci ak tuut tànk nga toll, bëgg alxuraan ba mu jaral la di xataraayu ngir mokkal ko, te war a goo xam lu alxuraan di jëriñ, kooku foofu la ak fonk alxuraan yem. Kooku ku ko bëgg wala nga di ko tuddoo, waroo gannaawal alxuraan, war nga koo jiital, war nga ko fonk. Moom noonu la doxe ak alxuraan. Yemu ca, bépp tuut tànk bu mas a jaar ci loxoom jàngal na la alxuraan. Ci ñi fa njëkk a jàngal bay jàngal ay doomam yu jigéen alxuraan ci la bokk. Bu njëkk jigéen daawul jàng, même sëriñ yi seeni doom dañuy jàng tuuti rek waaye duñ mokkal. Sëñ Tuubaa alxuraan yàlla ji góor ak jigéen la ci yemale. Képp ku jaar ci yoxoom boo ko mokkalut ci yow la, sam xel moo ko matiwut, waaye yitte ji muy jox góor rek lay jox jigéen. Loolu ñi gëstu histoire mi yépp gis nañ loolu. Ñaareel ba, foo ko masaana indilee ak tu tànk goo ko tudde dana ca bëgg de, ndax aw turandoo ñépp ko bëgg, waaye dana la dénk ne la, dana la dénk ne la na nga def loo man boobu mënee wattu alxuraan mu wattu ko. Boo fexee ba mu wattu alxuraan, li ci def danaa ñaan sa borom mu yombal ko. Teg ca ne gis ku mën a am ci sa njaboot ku mën a mokkal alxuraan, wala koo xam ne ci say loxol ne mën a mokkal, yor xelum mën a mokkal, nga sàggane ko ba mu bañ a mokkal, Sëñ Tuubaa ne gisut ci kaw suuf lu ko jar. Xoola googu fonk alxuraan, ah moom doomam ak doomi jaamur la yemale képp ci sàkkul la ak mbaax. Moom du sëriñ buy jël doomam di ko jàngale nii, di ko yare nii, di yare ab taalibeem neneen, déedéet. Njubug yàlla gi la bëgg mu wasaaroo ci jaame yàlla yépp. Doomam ak keneen la yemale. Ku fa dem ku ne la nga fa jële, bu tuutee bu baree ci yow la, waaye moom wenn yoon wi lay jaarale ñëpp, muy yoonu mbaax, muy yoonu mbaax. Radiyallahu taala anhu. Wax naa ne condition yi mu jàngee alxuraan condition la yoo xam ne favorable wut, mënoon naa bañ a mokkal bu doon nitu kese, waaye bëgg mu bëgg alxuraan ak tawfeex ju ko ci yàlla tawfeexal moo tax mu mokkal. Ndekkoon ba sàmbati ku la ko gaañoo, njàng ma day yàqu. Ya ca tege yépp dama koy tënk ndax nee nañ ma 15 minute moo ci des. Yooyu yépp nag bu fi jaaree ba jàll ak lim wax ne amee na ko ci alxuraan muy yu bari. Dem na ba ne téere yàlla bi de gis naa ci loo xam ne man dong nga ko gis, gis naa ci mbir moo xam ne cey bu ko nit ñi gisoon. Kitaabuhu xad bada lii fiihi mustatiru anil wara, mustatiru anil wara. Gis naa ci loo xam ne benn jaamu yàlla gisul, loolu rëy na de. Kitaabuhu xad bada lii fiihi mustatiru anil wara wa hadaani llahu bi suwari. Nee na mbaax gi nekk ci man ba waa jamono di ma yéem ci alxuraan yàlla ji laa ko jële. Wa hadaani llahu bi suwari li xaada zikran xakiman laa yumaathiluhu zikrun min allahi baari ruuxi wa suwari. Nee na téere bi yàlla bi amul benn téere bu am ay fooy ñu di ko tàmbalee ndeyjoor mu jëm càmmooñ bu yem ak moom, mooy téere bi war a féete ci kaw. Yemu ca de. Nee na yàlla jox na ma ci alxuraan loo xam ne du ma ko wax kenn, ndax su ma ko waxoon ñu weddi ko. Afaadani llahu bi nafin xuqila bihi wa bi nafi alladi lam yuqala. Am naa ci alxuraan may yoo xam ne yii su ma ko waxoon ñu gëm ko, waaye yii su ma ko waxoon duñ ko gëm. Kon daa koy dëxëñ, dama koy denc, dama koy denc. Xanaa lii rëy na, ah yemu ca. Nee na rabaahi kitaabullahi, rabaahi kitaabullahi wa sunnati allati ahadisuhu tafsiruhu lastu sahazi. Nee na man sama ngañaay, sama bénéfice, li ma yaakaare yàlla jox ma ci xéewal yi yëm ci man mooy ci téeréem bii. Nee na man ci alxuraan laay xaar yàlla, di xaaruma ko fenn, ci alxuraanam ji laa koy xaar, ci laa koy liggéeyal, ci laa ko fas yéenee jaare, ci laa fas yéenee dëggale sama xaritoog moom. Kon kooku alxuraan mooy léppam. Dem na ba ne lii baana, lii baana anna kitaaballahi laysa lahu mislun wali xaada fawqa su'li bir rasani. Nee na dem naa ba teg saa bët ci ne téere bi yàlla bi amul téere bu mu yemal. Lii baana anna kitaaballahi laysa lahu mislun wali xaada fawqa su'li bir rasani. Yemul foofu de.
Nee na ilmi wa diini wa aadaati bihi saluhat bihi unabbihu ahla al asri min wasani. Nee na man de sama diine ci alxuraan la baaxe, samay habitude ak samay aada lépp ci alxuraan la baaxe, maa ngi woowaa jamono ci alxuraan. Diini ilmi wa diini wa aadaati bihi saluhat bihi unabbihu ahla al asri min wasani. Yëmu ca de, nee na kitaabum bihi masaktu mustaxniyan bihi xariban wa ansaani musibaati wa musibaati wal kaaba. Nee na ba ma génnee tumuranke sore sama nit, la ma gënoon a jaaxal ci alxuraan mii laa ko fegoo, ci alxuraan laa ko fegoo. Dem na ba ne nag alxuraan andil nanu loo xam ne leneen mënu ko ba di ko def. Xaada lana alquranu maa la najidu fi xayrihi ni'mal kitaabul afyadu. Ah, alxuraan andil nanu loo xam ne leneen mënu ko ba di ko def. Ayatuhu ila siwana tatrudu bilantihan xablantihan man yarsuru. Alxuraan bu lay dàqal seytaane du nekk ba seytaane jóg, dalay ñàkk làq la ba seytaan du xam fa nga ne. Lu am solo, du nekk ba seytaane ñëw mu lay tàqale ak moom, dalay ñàkk làq la ba seytaane du xam fa nga ne. Ma ne waaw, gannaaw waxtu waa ngi jeex, Sëriñ Tuubaa moomu nga xam ne mooy doom Mamour Anta Sali, di sëriñu Sëriñ Mbàkke Buso ak Seex Ibra, ak ñaar ñooñu nu ñu wuutee woon ci aw doxiin, mu bool leen moom, te ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk fonkoon ko ba mel yaa ko gën fonk ko ca des. Sëriñ Tuubaa ne alxuraan mooy diineem, mooy aadam, mooy kawam, mooy suufam, mooy léppam. Bu defee lim fi defee ba jóge fi nag, am na wax yoo xam ne askane ko ko dëgg-dëgg juutal ay wax la, juutal ay wax. Dama dégg, maa ngi ñëw ci tuuma yi may jéem a àndal ci sëriñ bi. Waaw, ndax man taalibe laa, te damaa jàpp ne taalibe lu mu bon bon war naa jéem a defal sëñ bi dara. Ñi ngi wax naan Sëñ Tuubaa da daan tere ko firi alxuraan, te alxuraan di téere bu jóge ci yàlla, li yàlla bëgg ku ko def ne ci, lim bëgg ko bàyyi ne ci, ñu ne da daan tere ku ko firi. Ndax loolu lu mën a nekk la? Déedéet, loolu mënta nekk. Loolu boo bëggee gis lu ko wet da ngay dem ci Masaalikul Jinaan. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, du ma ko mën a indi sax na waxtu wi jeex na, waaye Sëriñ Tuubaa ma ngi fay wax naan wa kullu wasfin fiihi madxu rabbina ibadahu tasif bihi wastahjina kulla sifatin xadnaha al ibada anha wa janibha taxus rasada fa innahu subhanahu ma ansala illa li taamala bihi fastamila. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan yàlla da ko wàcc ngir ñu jàng ko, ngir ñu jëfe ko. Kon ki koy jàng daa war di settantale maanaa yi. Settantal maanaa nag mooy firi, mooy firi. Teg na ca ne kiy jàng lu néew waaye di settantal la ci nekk ci maanaa moo gënal yàlla ki koy wàcce waaye du ci jéem a xam dara. Loolu moo ko wax, wa faddalu qillataha bil fahmi min kasratiha bi xayri fahmin istain. Loolu mi ngi ci Masaalikul Jinaan, bu ngeen xëyee na ngeen ci dellu ndax ngeen gën cee guddal. Waaye damaa ragal ne ñii wax naan daf bañ ko firi dañ koo déggut. Lim bañ mooy ku koy foyee, ku koy foyee lay bañ. Foyee ko mooy niñ koy def fii ci Ndakaaru. Ndakaaru bu koor jotee koo gis rek ma ngay firi alxuraan. Da ngay gis kuy firi alxuraan mu wóor la ne kii jàng alxuraan sax àggul sax ci ñu firil ko ko, waxuma laa mu di ko firi moom. Loolu nag lay bañ. Ab leetar boo xam ne benn waaye ko bind sax, boo déggul làng ba lool, boo ko dee tekki mën nga caa juum ba wax loo borom lu mu waxut. Rawatina alxuraan waxi yàlla la, ku koy firi da ngaa war a maîtriser yi aju yëpp ci làngu arab. Waaye ku xas xam lii kenn bañul nga firi alxuraan. Man xam naa ay jëmm yu Sëñ Tuubaa yebal ci nit mu di mu bëgg ñu firi ko alxuraan. Kon bu ko teree ñii digal ko ñii, kon am na lu muy bañ. Bañul ku ko firi, waaye ku ko firi te tolloo ci lay bañ, ku ko foyee loolu lay bañ.
Waaye bañul mukk ku ko firi. Loolu ñi koy wax dañoo xamul li ñuy wax rek. Beneen wax ngi bu ñuy wax boo xam ne dëppoowut ak njàngalem Sëñ Tuubaa. Am na ñuy wax naan ñooñu kat ña ngay bëgg di xiir nit ñi ci ñu jàng xasaayit. Ñu ne sëñ bi mas na ne alxuraan ak xasaayit, alxuraan ji ak sama xasida yi ñaari ndab lañ. Ndab lii cere jun togg ba mu ñor ba mu noppi moo ci des, nga xam ne ubbi rek daal di raxasu moo ci des lekk. Alxuraan nag dugub la, faaw nga soq ko, faaw nga wol ko, faaw nga mooñ ko, togg ko doog ko mën a lekk. Loolu ñi ngi koy wax. Te man lii nga xam ne moom lañ doon wax léegi, bu fekkente ne seetlu nga ko dana la wóor ne loolu du wax ju génne ci ku toll ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Am na wax na ci masaalik ne képp ku baax koo mën a am ak lu mën a bind ba nga fonk loola, loola bu fekkee lu baax la ci alxuraan la ko balluloo. Bala maa tëj danaa ko indi. Wa baadu man tasawwafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu a'samu wa salika dalilu suurun wa kasib qad garrahum iblis fihi faqtarib. Mu ne fa innahu maadatu kulli ilmi fi hadihi dunya bi xawli alxarmi. Nee na leneen loo mën a yor lu dul alxuraan ji ak ku ko mën a bind, bu fekkee waaye yàlla la, nee na ci alxuraan la ko jële. Boo bëggee mu jariñ la, boole ko ak alxuraan di ko jàng, boole ko alxuraan di ko jàng. Am na it fu mu waxee ne képp ku ma yaakaar, kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xad rusim. Nee na képp koo xam ne yaakaar nga ma, Sëñ Tuubaa moo wax de, képp ku ma yaakaar nee na na nga saxal jàng alxuraan, doonte ñetti hisb la par bis, doonte ñetti hisb la par bis. Kon rikkuwaay rikkuwaay bu nu seytaane man ban jàpp ne alxuraan am na lu gën a gaaw pour àggale ci yàlla lu dul alxuraan. Ñu bari ci murid yi nag, ñu bari xam naa ne ñu bari jànguñu xasida ngir gëm Sëñ Tuubaa, dañ koy jàng ngir bëgg seen aajo fajo. Moo tax léeg-léeg gaa yi nenn wakkaan xaqan ak wala xad karam naa, ndax nee nañ day faji aajo. Sëñ Tuubaa ëpp na loolu, Sëriñ Tuubaa ëpp na loolu. Da ngaa war a jàng xasidaam mi ngir barke bi dugg la. Bu la barke bi duggee nga am fajuk aajo àdduna ak àllaaxira. Waaye soxla jërul jàng wakaan xaqan, loolu wakaan xaqan ëpp na ko. Kon waxtu yuñ ma mayoon jeex na. Masha Allah, li nga xam ne moom laa amoon yéene gaaral ko mbooloo mi te muy message bu ma ñor, li ci mën a jàll moom laa jàllale. Ñu ngi ñaan suñu borom jalla jalaaluhu wa kamaaluhu mu def ñu ci ñi nga xam ne dañuy boole dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa alayna wa ala jamii al muslimin wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Mbacke Mohamed Deme